Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Mais salaamaaleykum wa rahmatulah.
Aleykum salaam.
Mais Pawlish, kii du Dogo?
Déedéet, Ousmane Thiam la. Nee naa dina Ousmane Thiam la.
Ousmane Thiam Dogo.
Fii ma jaaxal maa bu ñu fay seen clim bi seen.
Clim bi clim bi lañ taal, dama ko war a fay clim bi. Te Dogo, li doy clim de. Suñu borom moo def lii, doy clim Dogo. Dogo lii.
Waaw, léegi man li ma jaaxal.
Clim bi waaw.
Léegi man suñu borom daal moom choix bi daal Paris la koy indi daal, Europe la koy indi.
Non.
Ak Amérique.
Yàlla fii lay xool.
Ah.
Yàlla ci lii lay xool. Mu sàkk fii la ci xool, ci xool.
Ah, kon daal da nga bëgg a wax daal ñii daal ñii ñoo ñu gën xool daal.
Non, waxuma kenn moo gën xool, ba dama ne Yàlla fii la xool daal, ci xool nañ xool su Yàlla ci xool lay xool.
Ah.
Waaw.
Kon daanaka jikko sénégalais yi moo tax mënuñu am seddaay.
Jikko sénégalais yi, dama ne fii la, man daal fii laa wax daal.
Waaw.
Man daal fii laa wax fii.
Ah.
Fii daal laa wax, ma leen loo wax. Fii daal laa wax.
Mais Ousmane.
Keneen ku ci wax soobu daal fii laa wax.
Mais loo wax ci sa bésu frère bi?
Bég.
Ah.
Bég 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 bég.
Sa waa ji ndaanaan la de.
Waaye kooku weesu na ko, king la.
Ah.
Ko king la.
King.
Vraiment sénégalais yi nekk fii kontaan nañ de.
Ku ñu kontaan lu yaa xam. Maa ngi daal ñun dëgg kontaan.
Barke Serigne Touba Kontaan nañ lool.
Ku ñu kontaan lu yaa xam, réew mi daa kontaan.
Ouais, c'est le meilleur.
Waaw.
C'est king.
Ouais.
Kooku jàmbaar la.
Ouais, ndaanaan la, ndaanaan la.
Kooku lu mu rafet rek jom jàkko.
Ah, vraiment. Vraiment.
Jàmbaar la de.
Mais Pawlish.
Waaw.
Kan bii nga téye. Pawlish, yow maa ngi gis ngay wër ak kan bi, kan bi du kan Wally.
Sunu kan la, ñoo ko bokk, man ak moom ak Ndogo ak ñeneen képp ku bëgg waar te mu bëgg la. Kan bi gisoo nit ku la jox li jox na lay tànk ak i bëtam.
Wax nga dëgg de.
Nit ku la jox lii, lii mooy tànk.
Wax nga dëgg de.
Lii ay loxo, lii ay bët, parce que kan la.
Kan.
Waaw, moo tax ñu tuddee ko kan. Arena ni mu rëyee mu taamu la joxee ne la am li nga xam ne loolu ànd la, àndu xarit la. Ma ne kii li tax tey li nekk dëgg.
Waaw.
Man Dogo mii.
Waaw.
Ba ma ko waal di présenté, waaye damaa woon ne ma, waaye damaa woon ne Dogo Pawlish boobu maa ngi nekkoon ci ay xar-xar.
Ndeysaan.
Waaye ne ma Pawlish, Dogo gi nii ne Dogo kii sama xaritu football la, Pawlish mi naa la jógee. Ma koy nax ne ko Dogo kon kenn la boora italien mooy kon kenn la boora looy liggéey, mu ne ma semeur. Man moom ak Waly ñoo, maa moom ak Waly ñoo nekk 24 heures sur 24.
Ndeysaan. Waaw, loolu gis naa ko.
Non, dégg ko man la.
Waaw.
Kii waxee ci Waly daal dafa war a wax.
Dafa war a wax.
Waly daa war a wax ci Waly.
Ndeysaan.
Parce que dañoo xamante normal.
Aara ko dab rek.
Aara ko dab rek billahi.
Ndeysaan.
Dox doxam.
Aara ma dab rek, man ma dox sama dox. Waaye moo aada xool ba tey ci Waly, mais aara ma dox rek. Billahi sama aara dof laa jaarale nii.
Ndeysaan.
Mu aar waayam nga xam ne kon man ak moom ay xarit lañ.
C'est une longue date.
Ku la ni ko yóbbu Europe amoo caaxaan.
Waaw.
Mu yóbbu ci Seydina Muhammad Makka.
Na ko yonent bi, na ko Jésus.
Indi ko ci Jésus.
Ndeysaan.
Yóbbu na ko ci yonent bi tey, indi ko ci Jésus fii.
Ah.
Te man ci Jésus la yem ak man. Xam naa incha Allah dina ma yóbbu ci yonent bi. Te xam naa ne fa la jëm man. Yóbbu na kii nag ci Seydina Muhammad, indi ko ci Jésus.
Waaw, yóbbu na ko fa de.
Man mu yóbbu ma ci, man mu yóbbu ma ci Jésus.
Ndeysaan,
yóbbu ma ci yonent bi.
Waaw.
Yow moom booy wax ci Wally moom sa rongoñ day wadd.
Waaw.
Parce que yàgg nga tiim Wally.
Waaw.
Di ko wax yaa Wally li nga xam ne yaa ngi koy def jaam yi. Yàlla na la suñ borom fay nga dem ba tuur xewal. Mais Wally taxawaayam ci sénégalais yi Dogo.
Wally mooy Sénégal. Kooku.
Xewal. Mais Wally taxawaayam ci sénégalais yi Dogo.
Wally mooy Sénégal. Kooku léppam xol la. Moom jom nekk góor Yàlla dëgg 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 mooy waa jooju.
Ndeysaan.
Li tax mënu ma wax ci Wally ci lu bari.
Waaw.
Mooy Wally kenn mënu laa wax ban façon nit la. Waaw, suñu borom ku tànneef la daal. Waaw, moom jikkoy wàlliw la yor.
Nga ci ànd ak Pawlish.
C'est mon ami.
Depuis longtemps, comme lu ma wax, c'est une longue histoire.
Sama xarit la.
Ngeen di ànd ba léegi.
Sama xarit la.
Mu nekk ay souvenirs yoo xam ne saa su ne boo leen tiimee Wally Seck tamit fàttewul démb. Muy nekk di ànd ak yéen ba léegi, lépp rafet.
Bu leen gisee sax, yéen lay gën a favoriser, gën a jox cër bi, parce que maa ngi koy seetlu keroog ba mu gisee Pawlish, chaque fois day jég Pawlish foo ne ana kaay.
Sama xarit la.
Boo seetluwee genre geste yooyu di ko Wally di ko def, kon dafa mel ni moom fàttewul démb Dogo.
Ñun ñoo koy ànd ak moom.
Non.
Ñun ñoo koy ànd ak moom de. Xam nga nit ki noo ànd ak moom rek la lay jàpp. Ñu dañ ko yërëm, waaye dañ ko yërëm.
Ndeysaan, dafa njaboote nag de.
Waaw, non, dañ ko yërëm.
Yërëm nañu.
Dafa njaboote ku bugg.
Ba pare mu yërëm ñu. Xam nga ñaar ñu yërëmante ñu mën a ànd. Ñu doonoo yërëm. Jàpp na ni ñun billaahi buñ defee dara sax dañuy gaañ.
Ndeysaan.
Jàpp na loolu, mais yërmande Wally dafa ëpp. Yërmande mooy ndax ñu bari ci àddina. Xam na lépp, gis lépp, dégg lépp, moo gën a yeewu ci lu Yàlla bind, moo gën a intelligent ci àddina. Doona ma sax ànd man ak moom, mu ne ma lich, ma ne ko ku ne xam naa ni nga ànd ak man. Ñi visa.
Loolu la wax.
Ñi kel, ñi kër, ñi succès, ñi yow mii ak Ousmane Thiam. Man la njëkk a taxaw TFM, ñu invité ko en direct TFM. Mu ne xool vidéo boobu mi ngi ci internet bi. Mu ne ñaar nit ci àddina ñooru fay sama soirée, muy Pawlish ak Dogo. Loolu dafa rëy, barke Alxuraan. En direct moom, en direct.
Man moom li may wax laay wax.
En direct.
Man bànneex yi maam sama àddina yëpp yëpp yëpp.
Yaa ngi cool.
Yëpp yëpp Wally moom ko defal.
Seere nii ma jàddal ñëw, maa ngi ñëw, jàddal jàddal rek ma ñëw, jàddal ma ñëw.
Fenn.
Ñu ngi fi, jàddal rek ma ñëw yow.
Kooku sama père.
C'est ton père, oui.
Waaw.
Nit ku baax la de.
Il a toujours montré aussi.
Waaw.
Dégg
Da koy wax sax.
Loolu moom amu na lépp.
Ndeysaan.
Nit ku baax la de.
Waaw, ku ne xam na diggante baay ak doom. Sama père rëyu ma ko sax wax.
Ndeysaan.
Waaw, kooku sama lépp.
Ndeysaan.
Yow tamit.
Ndeysaan.
Waaw, kooku sama lépp la. Loolu rek laa am ci lu man du ma wax sax ci internet.
Waaw, ndaw na seetlu nañ
Waaw, moom daal dañ koy ñaanal.
Moo ñu def lii de.
Gudd fan ak wér.
Wax moom dama koy tënk rek.
Jàmm bu sax.
Mooy li ma lay waxaat, sama père.
Ndeysaan. Waaw, jeex na Dogo, mais Pawlish, coow li bëri na lool biir biir kii parce que
Dogo Dogo jarul jooy.
Dafa doy waar. Il est trop sentimental.
Mais c'est normal parce que nit mooy wax ci nit. Wally suñu xarit la.
Waaw, ndeysaan.
Nit ku baax la. Pour nga xam Wally dëggantaan njaay.
Ndeysaan.
Nga nekk ci ay tolof tolof, nga nekk ci ay fint wala nga jaaxle. Moo ci gaaw. Wala nga nekk ci ay fitna. Moo ci gaaw.
Ndeysaan.
Lu soirée bi rëy yëpp ñu ngi ko soirée ak feebar. Ak jomam ak sutura ak ngorom. Wally bëggul kenn banque.
Ndeysaan.
Bëggul kenn xiif, bëggul kenn mar.
Dëgg la, Pawlish.
Lu soirée bi xat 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 xat, lu muy rëy rëy rëy, ba muy ñibbi woon na ma, ma ñëw, ma am lii teel lii ne danga fi nekk, nga toog ba si kanam. Nga toog def lii ak lii.
Ku la bëgg rek moo la ko mën a defal.
Sama xarit, man damay wax ñaari baat.
Barke Alxuraan.
Mu barke Seydina Muhammad, à part sama njaboot ak sama soxna, sama yaay, moo ma gënal ko moom ci àdduna. Waale ma man dama ko bëgg. Xanaa xam nga des fois ma waxee xol, wax xol. Ñu naan man xol la, man dama ko bëgg.
Yow saa su ne booy wax sax ci Wally, li koy jëmal kanam ngay waxal.
Kaay ma Xamal ñaar.
Waaw.
Man ku ne xam na ne jikkoy bandi la, man bandi laa. Mais sama bandi gisu ko parce que dama ko bëgg ti voglio molto bene. Parce que mi piace tanto, waaye dama ko bëgg trop.
Dëgg la.
Su ma weesoo sama jabar, sama yaay, samay doom, moo ma gënal ku ma am ci lu kuy nit am bakkan, am nopp, am tànk, am ne, parce que fi ma jariñ la, fi ma teg la ak fi ma yóbbu ak fi ma jëlee. Wala jëlee na ma foo xam ne keneen ku fa jëloo nit boo sàgganee tuuti nga génn àddina.
Dëgg la, ndeysaan, oh.
Wala fi ma fekkoon ci ay tolof tolof, mu fekk ma ci ay métti, fekk ma ci ay naqar, fekk may dund lu métti. Su ma añee du ma reer, su ma reeree du ma ndékki. Moo ma gënal nit kuy dox ci kaw suuf. Du ma ko yàq. Lu ma wax ci moom dafa nekk ci man, lu ma décidé ci moom dafa nekk ci man. Sama xarit la. Ku la xamal ay millions, xamal la armi ñoo nga xam ne ñëpp visa ji ni mu jafee, mu indi la ko, nga ñëwaat, mu dimbal la, defal la ko. Su ma ko taggee, ma ko war a tagg. Su ma ko xasee, man tam dama war a rey, parce que man dama ko bëgg. Li ma doon wax ci àddina rek laa def, indi na ma fi ñëpp a dara bëgg muy Wally. Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Ndeysaan.
Man avancé laa bëgg, avancé
Moo waral tamit doon nangu moo waral tamit doon nangu ki yàq yoonam.
Kenn du ko yàqal te ma nekk fi man.
Mais coow li am biir Ndeye Ndiaye Banaya ak Awa Banaya.
Coow li am Ndeye Ndiaye ba wax naa ci li ma ci war a wax, wax naa ci ful la, wax naa ci, du ma ci waxaatee. Day nuru soxor wala exagéré.
Lan nga ci wax?
Du ma gis lu yàqal Wally ma taxaw di ko seetaan. Du ma gis ñu koy def lu bon ma taxaw di ko seetaan. Amaana maa mujjee wax, mais maa njëkk a ciblé. Xam lu waral loolu?
Dëgg la.
Sama
Say kaddu dëggu la tamit.
Dama faxaa, dama am Fasaaxa.
Fasaaxa. Waaw.
Te nit ñi dañ may suivre, dañ maa bëgg. Mais xanaa xamoo coow li bi ne maa mujjee def live, mais suñu borom man la njëkk a yëkkati, parce que li may wax ci Wally dafa dëggu. Bu dee am naa intention lenn ci àddina pour yàqal Ndeye Ndiaye ak Awa ak yàlla na ma suñu borom rek, man soxoruma.
Mais ñoom seen xeex ñu ñëw ba fii, bësu Wally bi mu gënoon am priorité. Wally Seck def lu rëy fii nii ci Adidas Arena, Sénégal yëpp kontaan ci.
Mënuñu ko yàq.
Ñoom ñu ñëw, non, xaw nañ ko yàq nag.
Kaay Maas, kaay ma dimbale.
Xaw nañ ko yàq de.
Mënuñu ko, ay xale lañ, parce que ñoom ci Wally la ñuy rootee. Mënoo rootee ci nit ba pare bu ko ëppale si wala ëppale ndox. Mënuñu ko yàq.
Mais coow li moo commencé dominer, Pawlish.
Mais coow loolu ñoom coow famille la.
Coow man seytaan rek ma wax loo ak fi mu ma wax loo benn dama coon maano ko noonu maano.
Waaw.
Mais seytaane waa bañ lu yàqal Waly ak bañ loo xam ne c'est-à-dire dañ ci taf kole Waly, mais ku ne xam ne damaa maanu ci fi jàmbur, ku ne xam ne damaa dal ci fi jàmbur, du ma toroxal nit, du ma wax fii jàmbur, du ma wax.
Waaw, léegi xam nga coow li nu mu demee.
Su ma waxee wax rek am naa droit wax, parce que fi ki ko def la mooy sama xarit, te danoo bokk foo xam ne dafa war a bokk. soo waxul ci la jëm kaw.
Waaw, léegi coow li Léegi Waaw, Waaw.
te man ma xaaral maa maa mujjee wax. Maa njëkk a single parce que suñu borom moo ma defal loolu.
Dëgg la.
Loo wax ful man ñëpp damay déglu man, loo wax ful la, bu dee am naa ci intention lu bon, Yàlla ma gisee ak Rasulullah yi ma ko Yàlla.
D'accord naa.
Wax naa leen li ma metti woon.
Lan moo la métti, Pawlish? Foog nga wax ko Sénégalais yi lay déglu fii Dakar Live, comme ça nit ñi xam ne lan moo lan la demee.
Da nga déglu, mun a wax lépp ay xale yu ndaw.
Waaw.
Ñu indi la.
Waaw,
foo xam ne àdduna bépp dañ fay refe pour ñëw.
Waaw.
Nit ñaa ngi jaar ci géej gi mënuñoo ñëw.
Waaw.
Ñi jaar ci dex gi mënuñoo ñëw. Ñi jaar ci piscine bi mënuñoo ñëw. Ñi jaar ci mbarke mënuñoo ñëw. Yàlla indi la ci loo xam ne ki la indi dalal hôtel yi gën a xeet ci hôtel yi gën a rafet. Tey amoo loo koy fayee loolu ngay tongoo ko di xeex ak di mel mal entendu. Bu amee nan ko mal entendu seen biir kër wala seen biir nekk, wala bu meree nañ ko meree seen biir kër. Mais kenn ku leen indi di wax lu ñaaw mu tane waaye jëfee nu bu ñaaw wala lu bon. Xuloo am na, yal na leen Yàlla jubóole te lii bu mu leen dalaat. Un point un tiré.
Ah.
Munoo lu ma ci waxaat fi dafa sedd, ma dama tar clim bi ci mbedd yi, il fait froid, maa ngi bëgg a dee, wax daa métti, dama sedd.
Mais Pawlish, di nga yeggali parce que li ngay wax ni dafa am solo.
Waaw.
Ndeye Ndiaye Banaya, Awa Banaya. Ndax ñoom ñaar war nañu jotee ci ñaari nit yoo xam ne daanaka ñoo bokk ndaay baay?
Waaw, nga ni.
Ndeye Ndiaye Banaya, Awa Banaya. Ndax ñoom ñaar war nañu jotee ci ñaari nit yoo xam ne jàpp nañu ñoo bokk ndaay ak baay?
Ba nag làmmiñ ñoo dëkk te chaque jour ñu laalante mattante.
Mais li ñuy laale bëri na de, Pawlish.
C'est normal parce que dañoo bokk foo xam ne ñëpp dañ fa jar a bokk, muy gis les centres de peuple, ku ne day xool sa morom. Mais nag Yàlla mooy tërale, Yàlla ay xool li ko nee mu def. Ñii dañoo mën a lëmbal, ñi mën a degeje, ñi mën a tànn biir, ñi mën a mbala, mënoo mën a noonu ñëpp. Bu Awa mën a lii, Ndeye Ndiaye mën na kii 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 kii, ku nekk la nga mën.
Waaw.
Ku nekk ak suñu borom la fi Ndeye Ndiaye li la mën.
Dëgg la.
Kii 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 Awa Awa.
Ndeye Ndiaye lan la mën nga ne?
Ku nekk la nga mën.
Ndeye Ndiaye nga ne lan la mën?
Ndeye Ndiaye kii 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 kii. Ay kan bi dafa kii.
Ah. Dafa sacré. Ki la ko jox.
Dénk naa la suñu loxo.
Dogo.
Joxaat naa la ko kan.
Dogo.
Joxaat naa la ko.
Dogo bu ko delloo kan bi de.
Joxaat naa la ko.
Dogo bu ko delloo.
Boo ko delloo damay dox ak moom.
Ah waa, jëmal ak moom. Waale la ko may.
Jox naa la ko dogo. Léegi nag ku nekk fa nga mënee.
Waaw.
Ndeye Ndiaye li la mën. Ah ah ke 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 awa awa pour tabax ce ke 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 ce ku nekk la nga mën rek. Ndeye Ndiaye li la ko Yàlla jëndee ke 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 man.
Waa léegi Waa léegi loolu boo leen di lancé benn message.
laa mën.
Kii di Ndeye Ndiaye ak Awa.
Nanu juboo man Antani am na nanu juboo.
Waaw.
Ku ne xam ne du ma dugg ci biir privé jàmbur, mais loo wax la tey. Démb seytaane ak sob ak bëgg ak en plus damaa commencé woon a xeewi. Nit ñi kenn xamatu woon, moo tax ma jëloon cool yi dugal ci sama yaram.
Non, yow doo mus a xew.
Waaw, loolu laay bañ, xam nga man koo fàtte Koo fàtte lay bañ.
Yàlla def loolu ci yow.
Na ma nit ñi comprendre koo Koo fàtte waxi Njaga moom waxi kilifa la.
Waaw, mais Njaga.
Wax
Waxu Njaga Euro, Njaga Euro, sénégalais yi nee nañ jàmm am na ci quoi, parce que am na solo message yi nga xam ne yaa ngi koy lancé ci ki nga xam ne mooy Njaga Euro.
Képp ku ci wax lu baax rek ci man la ko gisee, wala nga wax ci leneen, parce que man lu baax laa xam di wax ba àddatu lu baax laa ciy wax. Képp nag ku mën a wax, képp ku ci mën a jëf, képp ku ci mën a salancé kilaama, man loolu lu baax li ma xamee. Nit nag boo xamee sa bopp, bëgguma xew bi nit ñi dañ maa commencé fàtte, moo tax ma jël tooy wax dugal ci sama yaram pour nit ñi gën maa xam. Te man nit ku ne bëggul xew, ku ne fa ngay wéeroo, ku ne xam ne fa ngay tafoo pour mën a xewaat, parce que xew yi dafa métti. Te su ma xewee yàgg naa ci Europe bi, maa ngi ci commencé yàgg, te nit ñi dañ maa commencé fàtte. Europe xamuñu kenn, fàttewuñu kenn. Da ngay toog président yi sax ci mbedd duñu wax kii mooy diw. Man wala leen damaa commencé xew, man laa dugg ci coow pour mën a xewaat, loolu kese la. Ku métti tamit je m'excuse, koo xam ne coow li leeral naa la, je m'excuse di pardon na ñëpp Sénégal yëpp ngeen xam ne man waxi dof lay wax tout le temps, wax leen ko. Waxi dof lay wax ak waxi dof ànd ak fulla.
Jeex na.
Wasalaam maas pour
Jeex na kon, jaajëf, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mais Ousmane.
Mais non, damaa bëgg wax la ci diggante Ndiaga ak
Ndiaga, waaw, am na solo Ousmane, yow waa Autorisé nga.
Ndiaga frère la. Xamal xam naa Waale, xam ngoo xam ni.
Waaw.
Képp ku muy àndal. Sa diggante ñaar bu yàq ci yow la jógee. Mais du jóge ci moom.
Waly.
Waale du wër nit.
Dëgg la, keroog firndeel na ko foofu ci Adidas Arena, woy na ko, nee na ko man ñaari goro ma bokk jur.
Wóor na Serigne Touba Mbacke, loolu ba nga koy wax sax dégguma ko, mais man xam naa Waale.
Waaw, Ndiaga yi soo tamit ku baax la.
Ndiaga Euro.
Kenn bonul de.
Ndiaga Euro. Suñu grand la. Suñu mag la.
Waaw.
Mais man Waale mooy sama xarit, Waale laa xam.
Ndeysaan.
Waale laa xam ne moom. Mës a wër nit te du wër nit. Diggante moom Ndiaga, bis bu yàqu ci Ndiaga lay jóge, mais du jóge mës a jóge ci Waale.
Dëgg la.
Loolu la am ci lu may wax.
Li wax
Dëgg la.
Waale du wër nit.
Te du yàqu, Ousmane.
Waaw, voilà.
Te du yàqu.
Kenn bëggul mu yàqu.
Waaw.
Parce que la leen boole.
Ñaanu Yàlla mu yàqu.
Waaw.
Tey kooku jóge na fi.
Ndeysaan.
Waaye diggante Ndiaga ak Waale laa bis bu yàqu.
Waaw.
Du jógee ci Waly Seck, man maa la ko wax man.
Dégg naa dëgg.
Luy yàqu seen diggante ñoom ñaar du mës a jóge ci te ba ñuy ànd ñoom ñaar, internet boolewu leen.
Wax jooju
Waaw.
Kon ñoom Problème bu ñu mën a am wala dara, te gëwma ni problème am na fa. Ndax Waly bu nekkee Waly rek, man ma xam man. Barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, du wër foofu laa mën a yem.
Merci Mass.
Jeex na Ousmane Thiam Dewo.
Merci.
Dégg nañ kàddu yi. Moo xaritam Pawlish.
Moga.
Pawlish Mbaye.
Merci, Merci.
dégg nañ. Ñoo ngi nii nag. Yéen a ngi wër, yéen a ngi lëmbee Paris. Ginnaaw ba ngeen jëlee buzz bi ca Adidas Arena.
Non, loolu miin nañ ko.
Ngeen ko de. Mais U Arena bi nag, U Arena bi nag, gars yi coow li ñu dégg U Arena, Stade de France.
Adidas Arena daa bokk ci jéegi rek, dafa sëy si rek.
Léegi ma xamal la ñaar.
Waaw.
Waly jël na Bercy.
Bercy.
Waly jël na Bercy, man kii ñoo taxaw ba
Ah, fekk mu ko de.
Nga ne ma lan?
Fekk mu ko.
Fekk.
Internet la lay dem.
Xoolal, moom mu may wax nee na ma.
Seydina
Barke ak man moom gab.
Waaw, mais dogo baal mu jël Bercy.
Xool, dama koy wax.
Waly attan na Bercy.
Wuy ma.
Ah.
Man moom ak gab.
Waaw.
Taxaw.
Waaw.
Jël na Bercy kay laa la wax.
Mais événement am lay doon wala moo koy tëgg Waly?
Moo ko tëgg, jël na ko.
Waly koy tëgg.
Jël na
Attan na ko de. Maria Sin may sa bige.
Ànd nañ ma nag, moom signé na, jël na xaalisam, jël na.
Attan na ko de.
Tëgg na
Ah non, mais yow, mais Waly dépassé na Bercy, dëggoon na ko.
Eh, Amul saal boo mën a jël.
Waaye dépassé na ko quoi. Waly ndaanaan la.
Amul saal yow mënta jël, jël na saal yëpp.
Waaw.
Léegi waa ndoko jëlaat, jël na Bercy.
Mais jam ñaajo nag.
Jam ñaajo neexul a jël, daa sori.
Non, da koy jël.
Ah, jëlaat na ko.
Nen da koy jël.
Kon jël na ko.
Jam naa ci jéggi lay bokk.
Ci jéggi lay ba ku ñëw sëy si. Ku ñëw sëy si, jox ko Pa Mouna.
Si sama waay ñoo dégg. Ah mais ciao ciao. Gars yi ñu déggante.
Cheikh.